Téléspectateur TAS Art, gis ngeen ne ba tey rek ñu ngi ànd ak autorité Kolda yi di def tour des autorités. Li ko waral mooy Tabaski bi nga xamante ne ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ñu fekkee ko. Ku ñu dendal ni ko koy Tidiane Tamba, waaye nag dañuy daal di bàyyi rek mu nuyanteeg yéen. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Diary, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la sant, di kontaan tamit. Daaw fi nga nekkoon, mu jig ñu ren tamit, Yàlla ñu jigee noonu.
Amiin.
Di la ñaanal jàmm. Liggéey bi jafe na trop nag, mais di ñaanal bépp doomu Kolda d'abord jàmm, ak bépp doomu Casamance, ak ñëpp ñi nga xam te ñu ngi yeewoo biir Sénégal. Di la ñaanal jàmm ak wér gu yaram nag. Wér gu yaram dafa am solo, waaw.
Tidiane, tey tour bi nag ñu yow lu ñu lay laaj mooy CAP 21, un an yaa ngi sur le terrain, ñu ngi gis lu bëri. Fan nga toll ak lan ngay waajal?
Tey sa Tabaski dama politique, loolu moo jaaxal ñu bëri. Tey Tabaski, depuis 16 heures maa ngi politique. Un an, liggéey bu am solo, puisque ñun tey démarche bu ñu amoon moo di démarche de rupture d'abord, parce que dañ ne ay xale lañu, ay ndaw lañu. Bu ñu bëggee andi beneen modèle si géewum politique bi, il faut ñuy andi beneen projet de société bi nga xamante ne wute na ak suñuy maam yi wala suñuy nijaay yu bëri lu ñuy def. C'est important. Loolu nag, démarche boobu avant dañ ci ragaloon, dañ doon du jàpp, mais seet lañu ko en un an et quelque jàpp na, parce que ku dem tey ba tëral ay lu ëpp 54 cellules fermes, ku toog ba en un an et quelque nga def ay projets yi nga xam te dafa am solo te yaakaaroo ci benn ndimbal, parce que si say moyen bopp la, parce que opposition dafa metti. Ñëpp xam nañu pouvoir li ngay am si opposition wu néew na lool par rapport ak ku nekk si pouvoir, wala néew na ki nga xam te ne mu ngi si business wala mu ngi si ay mu nekk homme d'affaires. Mais da nga nekk kenn ki nga xam da ngay liggéey, nga yaakaar sa salaire, nga jël sa temps pour consacrer sa politique, nga am benn vision, nga am benn lenn li nga xam te ne gëm nga ko, parce que xam nga sa dëkk, xam nga ñu fay juddu, xam nga ñu fa magee, te xam nga lu ñuy soxla. Loolu day xaw a compliqué, mais Yàlla dimbal nañu, un an et quelque bu ñu ko commencé, satisfaction bu rëy ñu fa am jaare, parce que Kolda yi ñu ngi ñuy wuyu. Tey ñoo ngeen fii, gis ngeen fi mbooloo bi fi nekkoon, ay nit ñoo ñëw di waxtaan ak ñun, di weccoo ak xalaat ak ñun si li nga xam te moo di suñu vision si Kolda, puisque tey ñu bëri dañ ñuy gis si terrain bi, mais lu leen jaaxal mooy gisuñu ni ñu koy doxalee ak ñenn ñu koy doxalee du benn. Moo tax ñuy ñëw malgré Tabaski bi di waxtaan ak ñun, di échanger ak ñun, bëgg a xam si lan lañ nekk pour mën a xool ndax mën nañ liggéey ak ñun wala. Si beneen étape bi, d'abord politique boo commencé, am na lu ngeen moo di marketing politique, moo di xam ne yaay kan, moo di communication politique bu ngay tëral. Newoon naa gars yi man soxloo ma ko, parce que soxloo ma ko, parce que déjà Kolda xam nañ fii laa juddoo, fii laa màggee. Donc soxloo ma am budget bi nga xam te dañ koy consacrer si ay actions yi nga xam te ne action de promotion yi nga xam te ne seen nit dañ naan kii mooy kan. Donc man lu ma soxloon moo di xam bu ñu ma xam ba pare, ak respect bu ñu ma may, ak considération ak mbëggeel bu ñu ma may, ñu mun a tëral li nga xamante ne Kolda dañ ko gisal seen bopp, ngi yaakaar ñu suñu projet de société. Un an yëpp boo xoolee ak lu ñu daje yëpp, suñu vision boobu la ñuy échanger ak Kolda yi. Tey loolu Yàlla dimbal nañu, ñu bëri comprendre nañ ko. Deuxième étape bi mooy étape bu fondamentale bi, moo di politique. Léegi la mbir yi commencé nag, politique, parce que tey on est à 5 mois xaw ma des élections locales. Tey si politique la ñu war a nekk, si ay coalition la ñu war a nekk, si ay gis-gis la ñu war a nekk, si ay échange la ñu war a nekk, si ay échange de ay procédés, ay échange d'expérience la ñu war a nekk, si ay kaay ñun ñaar ñu ànd pour mun a def lii. Loolu nag sor nañ ci, parce que tey boo xoolee déjà am nañ benn coalisé mais de waa mouvement MPI nga xam ne déjà signé nañ partenaire ak ñoom. Mais tey jii fu may wax ak ñoom sax, am na ñi nga xam ne sore nañ ak ñoom si waxtaan, mais loolu primeur lañ ko may, peut-être que dans quelques heures ou dans quelques jours di ngeen ko yëg. Mais ginnaaw loolu ñu ngi am liggéey bi nga xam te dafa am solo, moo di jéem a booloo ñëpp ñi nga xam te ne ñu ngi yëngu tey si opposition bi, pour ngeen mën a ànd booloo nekk benn pour mën a génnee li fi nekk. Dafa am solo. Si liggéey boobu lañ nekk. Moo tax tey Tabaski bi man si loolu laa koy doxee. Tabaski bi gi daa man bu ma jullee ba rendi sama xar, nuyu sama mbokk yi, ñu sama ndurandoo ak sama ànd jàmm yi. Liggéey bu may gën def tey moo di dugg si biir parti yooyu di waxtaan. Yàlla dimbal nañu, am na ñu bëri ñuy rencontré, gis ngeen ko si sama compte Facebook, ay kilifa yu mag yu ñuy dajal waxtaan ak ñoom au niveau national, niveau local ngi wàcc ci liggéey boobu. Franchement soxna Diary, liggéey bu am solo la, c'est important. Donc loolu xam naa dans quelques jours avant fête yi, Koldois yi ak waa Sénégal dañ xam si liggéey bu ñu nekk. Mais pour répondre à ta question, on est satisfait à 150 %, puisque tey commencé politique, génnew ci ay millions, génnew ci ay milliards, Nga yóbbu say stratégie, yóbbu sa gis-gis, yóbbu sa xam-xam, yóbbu sa xalaat ak sa yéene, nit ñi wuyu si la. Loolu jaar yi da nga war sant Yàlla et ça, c'est important. Kolda yi, man mun ma leen fay. Donc satisfaction boobu laa am tey. Amul ku fi nekk Kolda fii kuy yëngu si mbirum politique, man ma ñee la si sa stratégie wala ñun ñu ñee la si sa stratégie, amul, très honnêtement. Donc mu nga ñu ëpp xaalis, mu nga ñu ëpp pouvoir, lu dul pouvoir Yàlla nag neen la, mais munoo ñu ëpp gis-gis, munoo ñu ëpp vision. Si ñoom sax ils le reconnaissent que tey vision baa ngi fii, que tey orientation stratégique maa ngi fii. Donc loolu sant Yàlla la, ñu ngi ciy gërëm Yàlla bu baax a baax a baax, di ci sant tamit responsable yi CAP 21, parce que ay jàmbaar lañ. Ngay liggéey ak nit ay at te yaakaaroo xaalis si moom, yaakaaroo alal si moom. Jaar yaa gën a xam ni si géew Kolda bi fu mu toll nii day jafe. Góor yaa ngi ci di ko gëm, ñu ciy liggéey te ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax baa ngi yaakaar ne gën a law di gën a wéy.
Tidiane, balaa ma lay bàyyi rek, dafay am question bi may lance relancer waat. Moom mooy bu tey jeunes yi ñu ngi xaar politiciens yi def dara ci biir Kolda. Vous les autorités locales, yéen lan ngeen di xaar ci jeune Kolda yi pour Sénégal, pour ñun ñëpp ñu booloo mun a gis Kolda ci kanam?
C'est important di xaar dara si nit, mais c'est important di xool tamit yow la nga mën a defal sa gox d'abord. Ça, c'est important. Ça, c'est le conseil d'abord que je donne à mes frères, à mes oncles, à mes tontons, ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi Kolda te ay góor lañu te ay ndaw lañu. Gis nga, balaa ngay naan d'abord lan la may autorité di defal, d'abord xool d'abord yow la nga war a defal sa gox d'abord. Te tey dañ toll si jamono bu nga xamante ni Kolda war ñu xaar lépp si nguur, war ñu xaar lépp si autorité, war ñu xaar lépp si leadership. Ñun si suñu bopp, ñun ñoo war a xool tey lan la ñu mën a regrouper suñu énergie positive pour jox ko Kolda. Kolda nag, boo xoolee si am na ay pàcc yi nga xamante ne il y a des exemples, hein, dans les médias. Yéen toog la ngeen xaar. Est-ce que yéen toog ngeen xaar dans les médias Tasar il y a 5 ans si ginnaaw? Est-ce que yaakaaroon ngeen Tidiane? Est-ce que yaakaaroon ngeen Mademba? Est-ce que yaakaaroon ngeen Pendel? Est-ce que yaakaaroon ngeen Yoroyel? Non, non, non. Da ngeen jóg yaakaar ne am na fu ngeen toll, il faut ngeen jógal seen bopp. Yéen ñëpp ay doomu Kolda ngeen, pourtant ngeen am gis-gis si média, si digital, si médias sociaux, si réseaux sociaux, et vous avez fait un travail extraordinaire bu la yóbbu si TV, yóbbu leen si le plus grand forum culturel des médias. Def ngeen ko fi, def ngeen fi panel communication bi nga xam ne kenn mësu ko fi def Casamance. Xaar lu dara si benn autorité. Jeune Kolda yi, je pense que tey Tas Art modèle boobu la war a doon. Te jeune Kolda dañu xool si Tas Art si mbirum culture, nañu xool xale yi, nañu xool Ofki Mansake, nañu xool Flo, nañu xool ñu bëri, nañu xool ay jeunes, nañu xool Gelongal, nañu xool ñu bëri, nañu xool Dabi, yal na ko Yàlla mayaat kattanam, may ko dooleem, mu ñëwaat si jàmm. Nañu xool si préfet, nañu xool si Cuukeel Salisto, nañu xool si ñu bëri, nañu xool si ay Cissé Diena, ñu bëri ñi nga xam te ñu ngi ñefe dans leur domaine de compétence dans la culture te xaaruñu dara si autorité culturelle. Si domaine sport, nañu xool si AS Kolda, nañu xool si ñeneen. Gis nga jaare, boo bëggee tëdd nelaw ngay xandoor xambeerora, bul yaakaar lu bëri si autorité, parce que nit d'abord sa leadership personnel, sa engagement si yoroo doon d'abord. Te loolu tamit soxla tamit nga jàng lu bëri wala nga am alal. Les gens se trompent beaucoup. Gis nga, bu doon si alal rek la, ku am alal doon topp nit ñi. Tey nag da ngay bëri alal, nga dem topp nit ñi, fas yéene def lépp pour que nit ñi topp la, dépenser ay millions pour que nit ñi topp la. Kon nit ñi war nañ xam ni que am nañ valeur. Da ngeen di nekk benn, nga regroupé wu, ngeen formé wu, ngeen structuré wu, ngeen gëm seen bopp nag, nangu liggéey. Gis nga yaay booy, depuis suba yaa ngi mbedd bi, no? Est-ce que taxawal xam nga liggéey mul tax a jóg sa kanam ko xool nga xam depuis suba yaa ngi liggéey. La nga bañ pour que nga leen Tidiane Tamba may ma 100 francs, mu ne la waa dinaa ko def te du ko def. Mais xam nga tey nu mu mënta mel fin du mois di nga am sa 500 francs bi nga xamante ni yaa ko moomal sa bopp. Jaaree di nga ko lekk ba mu nice, jënd sa benn boisson ba pare lekk, après mu ñee mu res si jàmm te kenn la sa mbedd bi oo ko mi oo ko na woon hanki jàmm. Loolu la waa Kolda jeunes yi d'abord war a xamal seen bopp que am nañ pouvoir bu nga xamante ne ñu bëri amuñu ko. Am nañ xel, mën nañ xalaat, am nañ doole, am nañ kattan. Nañ ko utiliser d'abord pour ñoom d'abord. Léegi boo ko amee nga koy wéy, nga def un pas, deux pas, autorité bu ñëw sa ginnaaw moom bu la poussé sax di nga takk. Gis nga oto sax boo koy pousse, boo deful embre, boo yëkkatee frein à main bi, oro yaara debopul la. Il faut que nga dugal au moins premier bi ngi pousse ko, yow yaay dimbal sa bopp mu di am pas pour nga mën dem feneen. Donc moi je pense qu'aujourd'hui, au-delà de ça, lu war a ñëw si jeunes yi, Lu ñuy xaar si Kolda mooy si nguur gi d'abord comprendre d'abord environnement macroéconomique Kolda, lan mooy ossature organisationnel am Kolda, lan la war a dundee tey, élevage, agriculture. Loolu tey mooy suñu force, xam nañ ko, nañ ko développer Kolda. Am nañ chance, am nañ ministre de l'agriculture, mais foog mu njëriñ ñu tey si yan anam la ñu war a regrouper ay nit, du forcément ay jeunes, mais ay Koldois autour des projets structurants en agriculture, en élevage et en pêche, parce que pisciculture tey soxla nga am géej ah pour nga def pisciculture. Hoɗo neyannooɓe hannde baali ɗi boni, ils se sont fait des millions. Ana ñu doon jaay ay poulet, di def ay ñetti poulet, ñaari poulet seen biir kër, tey ay ngandum poulailler la ñu am, ils se sont fait des millions. Pisciculture tey mën nga yar ay jën sa biir kër si benn mbalka bi nga xamante ne 12 000 nga ko jëndee, tey nga am ci xaalis bi nga xamante di nga jaay du poisson frais à Kolda. Loolu nag day fekk nag nga gëm liggéey, puisque tamit toll nañ fi nga xamante ni tey pour ñu leb la tey 50 000 jafetul. Ah, nañu waxante dëgg, y a beaucoup de microcrédit yi nga xamante tey boo structuré ba pare, boo organisé wu, mun leen a dimbale pour ñu accompagner la. Mais loolu day fekk nag naam xale boobu am gis-gis que tey dafa war a libérer aussi chaîne bu nga xamante ne moo di facilité. Xam la mooy chaîne? Xam la mooy chaîne facilité? Yaakaar da ngay yeewu gis Baba Tempo pour mu jëndal téléphone bu bees, mu ñëw nga xaar këram 24 heures 24 pour mu mayal téléphone bu bees. Mu mayal téléphone, nga yaakaar ne Baba mun na la may 5000 francs pour nga def ci crédit. Defoo dara lu partagé Baba Tempo li mu def midi, matin, midi, soir. Loolu mooy facilité. Yaakaar da ngay yaakaar que Tidiane Tamba mu ñëwee tey, naam Tidiane amul dara, tey bu la mayee 1000 francs mu wax non, l'homme généreux, l'enfant truc, affaire yooyu si. Il faut que ça s'arrête. Nañu xam ne que am nañ li nga xam ne ñu bëri amuñu ko, ñu jóg ngi développer suñu potentialité yi nekk su ñun, Yàlla fekk ñu ci loolu. Su ñun la si état bi lu ñu war a def xam nañ ko, lu bëri defuñu ko, ñu fi lu bëri defuñu ko. Si suñu autorité locale nag, côté mairie, côté, parce que pour man mairie du structure bi nga xamante ne dafa toog pour créer emploi. Tey am na liggéey ba ne mairie war na ko indi, du question di jox ay liggéey ay nit. Moo tax parfois naan non ban cré, non, c'est pas son rôle. Assainissement, dëkk bu set, dëkk bu organisé, dëkk bu am discipline, dëkk bi nga xam te am na lumière, dëkk bi te am na ay tali yu baax, dëkk bi ne am na tey set na, dëkk bi ne marché bi du n'importe quoi, dëkk bi ne tey c'est structuré, dafa leer, tali bu ñu defar, camion dañu fa taxaw ba benn vélo sax mënu fa romb. Mais loolu nag ça demande du courage de la part du maire et son équipe municipale. Courage la am ay caniveau yu set. Caniveau nag, defar caniveau du toññi mbalit teg ko si wetu caniveau bi, jël mbalit si caniveau teg ko si bopp caniveau, bu ndox bi ñëwee mu balee ko, mu dugaat si biir caniveau. L'année prochaine nga defaat beneen budget encore pour la faire la même chose. Boo demee si conseil départemental, structure de développement la. Par contre c'est différent, là-bas c'est le développement. Il faut ñu xoolaat yooyu yëpp. Loolu jeunes mën nañ ci xaar si mairie bi, mën nañ ci xaar loolu peut-être si mairie bi, lu muy xaar si conseil départemental bi, lu muy xaar si nguur gi. Y a ces attentes là mais avant man nag, avant ngay xaar lu bëri naa mu fekk la ci, c'est que yow d'abord nga jóg d'abord. Boo da ngay jàng, jàngal ba mu mat. Boo da ngay def métier, demal jàng métier bi, parce que dañu waxte dëgg nag, soxna si, tey tous les jeunes qui ont besoin de se faire former quand même ont les moyens de se faire former. L'ONFP est en train de faire un travail extraordinaire. C'est lié aujourd'hui de rendre hommage à Sansi Diakité pour tout le travail qu'il a fait. Bokkuñu parti, mais moi j'ai beaucoup de respect pour lui, énormément de respect pour lui, très sincèrement. Donc il y a ces modules là, il faut aller les faire, il faut se former, pardon, il faut s'encadrer, et puis le reste maintenant ça viendra tout seul. Mais gëmuma kuy toog sa kër xaar autorité buy ñëw chaque mois ran këram toute la journée, yaakaar ne kooku mën na la génne si dara. Voilà, di nga ko tàgg, tu vas jeter des fleurs, di nga saaga ndax moom si Facebook, mais du la génnee fa nga nekk. Fa la lay fekk moom bu demee, bu xewee, ku gees ku bees bi ñëw jëlaat la encore si machine boobu tamit, yëkkati la, nga saagat baaba ba nga sonn. Moom bu xewee tamit, keneen ñëw jëlaat la encore. Fekkee baaba moom mu ngi liggéey, mooy romb rek, surgoom sax romb la. Donc nañ jóg suñu bopp, nañ xalaataat Kolda, nañ xalaataat, nañu xippiwaat, xool suñu yoon. Te yoon mi nag, xam fa la nekk fit ak fii Yàlla reeneen.
Amiin.
Jaaraama.
Li nga wax am na solo lool.
Voilà.
Merci beaucoup.
Non mais c'est un plaisir, c'est un plaisir pour moi. Vous êtes chez vous, de toutes les façons. Maa ngi baal wax tamit, xaar bi yàgg na, mais vous êtes chez vous. Donc vous félicitez encore pour le grand événement que vous avez organisé ici. Et je dis aussi qu'il faudrait, c'est là nag où moi je lance un appel aux autorités.
Voilà, c'est là où je lance un appel à l'autorité. Quand il y a des événements comme ça, ils doivent être labellisés par les institutions locales. Pas par les personnes, mais par les institutions locales. Par la mairie, par le conseil départemental, mais pas par Tidiane, Bandama, Tunda, parce que NMP Ndiakhate. Ce que vous avez fait ici, c'est du jamais fait. Je vous jette pas des fleurs. Ce que vous avez fait ici la dernière fois, c'est du jamais fait. Te di ngeen egg fi nga xamante ne ce sera un panel où tout un week-end les gens vont réfléchir sur le développement de la communication dans la région. Xam nga kañ leen di nawee nag ñoom, boo leen commencé dawal ay 4x4 leen romb tribord bâbord nag ci na léegi ay franc-maçon ngeen wala dafa am ku leen di jàppale wala truc, alors que yéen, ça fait 5 ans vous travaillez sur le terrain. Xam nga ñu ñoo égoïste, homme politique mooy dafa égoïste nag. Boo laraama xoo haaju mun tan, mais jour bu mu xamee léegi tey nga mbir mi tey yow tey moom électorat am sax yaa ko yor, 4 heures du matin na fanaan sa buntu kër pour que boo yeewoo mu wax la soxlam. Loolu nit ñi bu ñu ko xamee nañ def comme yéen. Vous êtes devenu incontournable dans le paysage koldois. Pourquoi? Et puisque vous avez travaillé. Vous pensez que si Baba était là chez lui kii mu xaar ba ngeen di yeew wala ñoo xaar yow ku yow nga tal ko loxo ku ne nga dimbali la, mais personne n'allait vous respecter. Mais tey, si vous n'y pas passé ici, mu va ici demain, je suis jaloux. Pourquoi? Parce que vous êtes vu, vous êtes respecté et il y a de la crédibilité. Et ça ne peut pas se faire sans du travail. Vous pensez que ni ngeen san seen yitte bu leen dem tem taxawal di kii si mbedd di naan boisson hôtel. Vous avez envie de le faire, mais vous le ferez pas, parce que y a un truc bu ngeen bëgg a atteindre tey dans la journée. Tey lii la ñu war a def, nañu liggéey, fight. Gis nga ku ko waxul jeune Kolda ay naama nañ ñefel suñu bopp. 1000 francs bu nga am yaa ko moomal sa bopp. Anani Yàlla wallu enen piiw. Et puis ngi moytu tamit jàngoro bi.
D'accord.
Waaw, ngi moytu jàngoro bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf. Tour des autorités dañuy continuer léegi, incha Allah.